Ñi ñuy wax ni ñoo fi di rajo Touba, di rajo yoonu murit, di rajo lislaam, leen di wooye rajo Touba, ndax jotuleeg jotal rek lañu fi nekk. Tey ñaan ñu yàgg mboole ko ci sax. Loolu jàllee ñu indi ay kàddu yoo xam ne borom bis bi rek moo tax ñu di ko génne tey. Xam naa dañu ci laal rek, waaye li ñu ci yéene lépp xajul ci bis bi, xajul ci jitaay bi, waaye nañu leeral ci tuuti rek ci sunu li ñu ci fekkee, ci li ñu ci fekkee mën ko cee nettali te xamal mboole ko fi ñëw rek ak soñu mboole ko fi ñëw. Jëmmale woon joo xam ni bi mu jógee fii daw ni dan Sëriñ Tuubaa rek ba mu ko defal ko loo xam ne waxuñu defal na ko ñëpp, waaye defalu ko ñu bari. Loolu nag moo dikk ba ci bisu tey bi, ndax moom mu jógee fi ne dan Sëriñ Tuubaa ba yegg ci diggante moom, sëriñ bi daf koo laaj ni ko sa bëgg-bëgg tey jii moom lañ lay laaj, wet boo ci gën a soxla rek ñu defal la ko. Muy yoonu ko ku ñu wax Ceerno Ibrahima Fall di sama rek ak yoonu sama taalibe bi ñu wax Ibrahima Fall, benn boo ci sàkku bisu tey bi dis na la ko defal. Sama baay xamal ko ni ko man de Mbàkke li ma bëggan ku ma ci dimbali mooy damaa bëgg ñu indi ma lislaam ci Ceerno Fall ji, lislaam yi sax ci Cheikh Ibrahima Faty ji ak taalibe ak Cheikh Ibrahima Fall gi. Ne Sëriñ Tuubaa xamal ko ni ko kon jubóo ni ci loolu defal nañ la ko. Moo tax sëriñ bi nga xamee ni taxaw na fii dikk sanc ko fii Daaru Njaay tey ji, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal mu sanc ko fii nu toll. Keroog ba mu ko sanc ba bisu tey bi yaar yooyu la ñu nekk. Ku bokk ci kër gi di taalibe wala ngay doom wala nga déggal ko kër gi taxam sëriñ bi xam li nu nekk mooy fi nu teg lislaam foofu la ñu teg ak taalibe. Ni nu Sëriñ Tuubaa ñore ne lislaam di ñore, ndax yooyu yaar rek moom la jaayante woon diggam ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa jubal ci ak moom. Soo xamal ne ko lislaam ja nekk ca Daaru Ceerno Ibra Faati ak taalibe gi nekk ci Cheikh Ibra Fall ñu booleel ma ko, loolu laa soxal tey jii. Loolu moo tax lu nu mën a def rek bokk ci lislaam, ndax loolu moo doon signature bi. Di xam le nag itam bis bi itam bis la boo xam ni dana ciy ñaan képp ku fi dikk aajo joo fi indi rek sunu borom fajal la ko ci barke bés bi, barke borom bés bi mu di Sëriñ Alsey, ci daraja yi fa mu ko tibbee mu di Sëriñ Tuubaa, ci daraja Cheikh Ibra Fall ci taalibe, ci daraja Cheikh Ibra Faati ci islam. Ci gàttal rek di xam le ni li ñu ci war a wax, fi ñu ci war a toll, xam naa jitaay bi mayewu ko ndax mbooloo bi mayewu ko tam ngir bis bi, te it xam nañ ni da ngeen a jëm faneen fu bokkut ak fii ci noonu, te lépp ci biir dëkk bi la, ndax da ngeen jëm ci jeneen daara, ca daara yëpp moom benn daara rek la, muy daaru Sëriñ Tuubaa di daara Sëriñ Alsey. Kër gu ngeen fi dugg ku mu doon, ku ngeen fi gis faneen ku mu doon rek, noo ngi ci biir sëriñ bi, noo ngi ci biir Sëriñ Tuubaa. Lislaam ak taalibe bi mooy sunu lépp tey ak ëllëg yi. Nit ñi di wax nag jëmm la joo xam ne xam naa seen jitaay bi moo waral nu indi kàddu gi, ndax nu ñu fi nekk ñëpp mën nañ ni ñoo nu yilif, ndax bokkuñu ci mag ñi, ci ndaw yi lañu gën a bokk, ci caati sëriñ rek lañu bokk. Waaye nag bu ngeen dikkee ngir Yàlla ak kàddu, lii teraanga, lii di warteef, lii di ak taalibe, mooy lu métti métti bu doon benn kàddu itam ñu dawal ko ci. Waaye liñ leen xamal daal, lu ñii di wax daal lépp lu leen ci waxal lu néew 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 ak lu bari bari bari, na ngeen xam ne daal sunu kanam ba nu gënee gudd jamono xamal na ci téeméeri mel noonu. Sëriñ bi itam mën nañ cee yendu ba ne gën a ëllëg, waaye du tax diggam ak Sëriñ Tuubaa jeex, du tax diggam ak lislaam jeex, du tax diggam ak taalibe jeex. Waaw, kooku rek moo di wax bi. Kon nag ñoo ngi leen di sant gërëm Lamp FM, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ngeen yàgg te yàgg noo taxawu réew mépp ngi leen di ñaanal, jullit yëpp ngi leen di ñaanal, waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp itam ñu ngi ñaanal Lamp FM daraja Sëriñ Tuubaa.
Bi fi teew yëpp, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen gërëm te di leen sant. Ginnaaw nuyoo bi ak cant gi ak ngërëm gi nag, maa di leen sànni ay kàddu yu néew, kàddu yoo xam ni kàddu cant la rek ak kàddu yu ñaan. Ndax maanaam bis bii nga xam ne bii maanaam moom moo leen fi tax a daje tey jii, ki nga xam ne kii maanaam moom lañ koy defal muy Sëriñ Alsey Njaay, di sunu maam, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Jëmm la woon joo xam ne ji maanaam moom ñun tuuti nañu ci maanaam di wax ci moom lenn, ndax maanaam na mu melan ak aw meloom ak jikkoom, te nun nuy doon gone goo xam ne ji daanaka bari na ci loo xam ne nun fekke wuñu ko, dañu ko nettali. Waaye nag li nga xam lii moom lañ ci mën a xam moom mooy jëmm la joo xam ne ji moom jëmm ju doyan kiimaan la, joo xam ne ji moom sunu borom defal na ko xaas, xaas ji mu ko defal itam moom lu yàgg la. Li nga xam lii ma moom laa leen di mën a leeral tuuti maanaam ci aw meloom, ci ak njëlbéenam, moom jëmm la joo xam ne ji jëmm ju teel a wattu alxuraan la, ku teel a wattu xam-xam la itam. Jaar na ci ay daara yu bari itam, ndax jaar na ci daara ji wax daara yi Tayba Njaañ, Bàyyi ko na fa, foofa la jébbaloo. Jaar na ci daara joo xam ne ji daara ji ñuy wax Mbusa Ndiir la, sëñ Birahim Ndiir moo ko fa yoroon. Ah, barab yooyu nga xam ne jaar na fa yëpp maa di sàkku xam-xam itam, fu mu mas a dem fu ne sunu borom defal na ko moom ba mu.
Loolu nag noo ngi ko amee ci sunu barke waaju jur jooju di Sëriñ Alsey. Sunu daraja mayunu ko, sunu lenn mayunu ko. Noo ngi koy sant di ko gërëm. Ba nga xamee ne jox na def na noonu it, maa ñeent la boole woon. Sëriñ Ceerno Njaay di moo doon ab taawam, di sunu mag, mook Sëriñ Tuubaa mi fi nekk tey jii topp ci moom. Ñoom ñaar la jëkk a boole jébbal leen Sëriñ Tuubaa. Mu teg ci ab diir mu fab Sëriñ Basiiru teg ko ci. Naamub diir mu fab ma man Sëriñ Ba mi ba yóbbu ma ci teg ma ci. Mu amub diir mu fab Sëriñ Mahmoudan yóbbu. Ñooñe nag nekk nañu fa mën a ci Sëriñ Tuuba, nekk nañu fa diir ba ñenn ñi Yàlla dogal ñu ñibbisi. Man mi Yàlla dogalit ma des ba mu at ba mu demee Tuuba, mi ngi nu fekk dëkk bu ñuy wax coobe nu nawet ci digg àll ba samp fa sunu daara. Foofa la ñu fekk ni wax ni Sëriñ Tuuba dem na Tuuba. Ah, nu yeggale nawet boobu la ba nu ko yeggale ba ca loolu la ñu dellu si Sëriñ Moustapha.
Mun da wax daa Daaru Njaay te tuddoo Daaru Faal, njaboot sëñ Cerno Njaay képp yendu nañ fi tey. Dina fa teew mbaa ñu teewal ko fa. Sëriñ Seex Mati lay kenn ku ne xam ko ci yoonu Xaadim Rasuul, xam ko ci lislaam, xam ko ci njàmbaarteem, xam ko ci kër sëñ Alsey Njaay, nee na moo fi jiitu. Sëñ Balla Mbay ak sëñ Balla Mbay ñëw na, sëñ ko bëggee wax naa ko. Sëñ Balla Mbay ki nga xam ne nag moo fi teewal président Abdoulaye Wade mooy Ismaïla Ndaw di sous-préfet Babacar, fekkoo ak président comité bi Assane Kane, ñu délégation bi ñëw bépp. Waaye xam ngeen ne sous-préfet Alaaji Ba nekk sous-préfet Yëmbal, di doom ci kër gi. Allo allo, di doom ci kër gi, di fi xarit, di fi taalibe, moom tamit bàyyi ko nag Dakar ànd ak délégation mag ñëw fekk ci gàmmu gi. Naka noonu tamit ministère urbanisme, monsieur Assane Ndiaye dëkk ci réew mi, kenn ku ne xam ko, mu war a allo allo, mu war na teew fi tey. Waaye ko fi teew tey mooy attaché cabinet di Alaaji Sarr ànd ak délégation bu mag bàyyi ko Dakar. Ñu ràññee ci Pape Fall bàyyi ko Babacar ak Mbaye Faye ak Birima Diouf ak Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko Babacar ànd ak ki nga xam ne bii mooy Alaaji Sarr. Bi ñëwee nag ñu def suñu magum yoon di suñu kilifa di sëriñ Bassirou Gadiaga ak ñi nga xay bi ñooy responsable yi nekk fii yëpp. Kenn ku ne xam na ni fii ku fi ñëw fekk fi njabootu Alaaji Mouhamad Fadil Mbacké. Kon bi ñu gisee sëñ Mountakha, xam nañu sëñ Modou Mbacké bi nga xay bi moo yore loxo sëñ Fallu yëpp, ki nga xay bi moo ko fi teewal ànd ak sëñ Mountakha Fall nekk na ci biir tànt bi. Kon nag ginnaaw asamaan si neexul te li teex suñu diggante timis bariwul, nii lañ bëgg a tërale waxtaan bi. Kii njëkk a jox kàddu gi rek mooy Alassane Kane, président comité rural bu Dinguiraye. Bisimilah.
Taala wa barakatu. Mbooloo mi ci turam ak maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Fii daawuma fi jël kàddu ñaare, waaye tey ginnaaw mbooloo mu bari teew na fi, ay kilifa teew fi, naa jël kàddu rek nuyu kilifa yi.
Muy guddi muy bëccëg mi ngi koy ñaanal. Ñaan googu mu koy ñaanal nag mi ngi koy dal fu mu toll, ndax Yàlla mi ngi koy dimbali bu baax a baax a baax. Léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ci nga xam ne ñoo fi teewal kilifa yi, Serigne Alassane nee na, président communauté rurale bi nee na mi ngi sant waa dëkk bépp, di sant waa réew mépp, di leen xamal ni muy guddi muy bëccëg mi ngi ci seen disposition. Mi ngi leen di xamal ni képp koo xamante ni dégg nga ci moom loo xamante ni du lu jaadu, wala nga xam loo xamante ni day defar communauté rurale bi, tàllal na la loxoom, bëgg nga def ci dugal ci sa loxo ci nu ko waay mane. Xeebut kenn, yéemut kenn, na ko ñëpp jàppale. Ku ko jàppale Taxaw fii lépp loo xamante ni moom la ñu yëngu ginnaaw Yàlla ak Yonent bi moo ñu ci jàppale. Kon nag wax ji moom mën naa bañ a gudd, ndax nit bu fekkee ne daf lay wax loo te la mu lay wax loo wax dëgg Yàlla tuuti nga lool ci wax ji, kon nag say wax daa war a gàtt, ndax bu gàttut léegi tey nga waxu njaaxum. Waaye sëñ Alsaan daal nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, rawatina nag sëriñ Ismaïla Ndaw mii nga xam ne mooy suñ sous-préfet. Te na la wóor Ismaïla Ndaw, réew mi mépp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax kat Alsaan nee na tombee waral ay gaaf. Nun kat lii nu am ci yow mii lan ko amee. Bu nu dee am ay cérémonie officielle yu dox ak di am ay CLD, loolu ci yow mii lan ko gisee. Kon nag ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay yàgg, foo toll ren bu dee ne Yàlla na nga toll fu ko ëpp, te bis boo demee ba noppalu nga xam ne da ngaa war a noppalu, Yàlla na la Yàlla jox njaboot boo xamante ni dañ la mën a aw di wéy ci say ndigal, di topp say bëgg-bëgg, di bàyyi say tere. Kon nag wax ji moom mën naa bañ a gudd. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Alaaji Ba moom kenn du ko umpule fii ci Daaru Njaay, ku ne xam na ko digganteem ak Serigne Baye. Daanaka nekk di ko tudd moom daanaka jëru ko, waaye nag nit nag wax dëgg Yàlla bu defee jar na nga wax ko. Alaaji Ba ngi nii toog, du fi jóg guddi, du fi jóg bëccëg.
Ko jotale sëriñ bi. Kon ba mu nuyoo sëriñ bi nuyoo yu sell yooyu, maa ngi ciy teg njaboot bi yëpp, muy sëriñ Baaj, sëriñ Mbàkke, sëriñ Moodu, sëriñ Ibra ak njaboot bi yëpp. Ministre Assane Diagne nee na ma ngi leen di jottali nuyoo yu gën a rafet, di feddali kóllëreem ci yéen, ndax Assane Diagne yaakaar naa ne ku xam kër gi xam nga ko bu baax a baax, ndax doomu sëriñ bi la te yàgg nay jëflante ak moom lu rafet, di ñëw di ko ziar fii di sàkk ci moom ñaan. Kon bis bi tey nekk na bis bu màgg ba nga xamee ni bokk na ci li màndargaal rek darajey bis bi, li fi teew ci ay kilifa diine, ay kilifa diine yu mag yu bàyyee ko ci bërëb yu mag teew fii tey. Te umpalewu ma ni ñoom ñooñu dañu fi ñëw fii ci kër Sëñ Touba Ndiaye gi ngir sàkku fi barke. Koo xam ne nag da ngay toog fa ngay toog, ay kilifa di jóge ci bërëb di sàkku ci yow barke, boo déplacé woo ñëw ci bërëb bi fa sàkku barke, wax dëgg Yàlla xam na ni bërëb ba dara la. Kon kàddu yi du gudd, dañuy dellu rek di ñaanal sëriñ bi Yàlla gën ko yàggal ci suñu kanam, moo di ñu ñaanal fi ñu toll ñu taxaw. Ndax ministre Assane Diagne dafay faral di wax ni arrondissement Baba Garage dañu am chance bu nga xamee ni ku ko seetluwul tamit nit ñi war nañ ci bàyyi xel te di ci sant Yàlla bu baax a baax. Ndax kilifa gu toll nii Serigne Touba Ndiaye, arrondissement bu ko Yàlla def, ak kilifa gu mel ni El Hadj Tidiane Gadiaga di doomu ndeyam, Yàlla boole leen ci benn communauté rurale, kooku jullit boo xam ne yaa ngi ci biir gox bi war nga ci bàyyi xel di ko sant Yàlla bu baax a baax. Kon Assane nee na ma ngi dellu di sakku ñaan ci sëriñ bi, waaye di ko ñaan tamit mu ñaanal président de la République maître Abdoulaye Wade, mu ñaanal ko Yàlla dëgëral taxawaayam moom ak premier ministre Macky Sall ak gouvernement bi yépp. Di sàkku ci ñoom ñu ñaanal leen Yàlla may leen fa ñu éenee yóbbu réew mi, seen éene àgg fa ci kàttanu Yàlla. Mu ngi ñaan ñu ñaanal réew mi yépp comme ni ñu ko daan defee, xam nañ loolu jarul ñu ci soññaate ndax sëriñ ci loolu la dëkk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant également président communauté rurale Alassane Kane, gis nañ taxawaayam bu baax a baax ak mboolem conseil yi nga xam ne conseil yu Dinguiraye yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur Sarr. Waaye ñuy siyaare mbokk yu baax yi nga xëy ñoo siiwal liggéey bi, rajo Lampal FM bu Touba. Saa su nekk ñu teew bi, ñoo nekk ci biir gàmm gi, ñoo yore gàmm gi. Kon li ñuy def rek mooy ñu jox kàddu gi Sëriñ Modou Ndiaye. Wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Sëriñ bi ne ñu ngi leen di nuyu, noo leen di nuyu, di leen siyaare, di jéggalu, tey ñaan nag Yàlla na Yàlla jéggal te doon leen ndimbal ci darajay Seexul Xadim.
Di leen jottali ak yónnent ne ki ko yónni ci teewaayu mbooloo mi ak ka ko yónni moom, ne ki ko yónni moom ne mooy Sëñ Mbàkke Njaay, ndax ne noo bokk Sëriñ Alsey te moom a mag ne waxul waxi boppam. Lu ci amu nag ne cim xelam la mbaa kàddoom, waaye du yéeneem. Ne lu jub lu rafet rek la ci bëggan. Ne sëriñ bi nee na ak njabootu sëriñ bi ñu ngi yeesal seenu cant Yàlla ak yonente bi ak Seexul Xadim. Ñoom ñi nga xam ni ñoo nu amee dinu womat, dinu teral, dinu dimbali ba jox nu mbooloo moo xam ni ak bis bu mel nii te nag ter leen ci dong yëkkati ko. Nee sëriñ bi nekkoon mi ngi sant ñooñu ak njabootam yëpp ak taalibeem yëpp. Sëriñ bi nee na nee ginnaaw ba mu santee ñooñu ba noppi nag ak njabootam yëpp, na ngeen seere ni yéen waa réew mi, dëkk bu ne, ci gox ba ne, ku wër Daaru Njaay ak cantam ak ko ñaanam mi ngi jóg di tàbbi seen biir. Yàlla ko Yàlla nangu. Ne yëg na seen teewaay, yëg na seen ñoruwaay, yëg na seen jàppale. Kon Yàlla mi jàppale day dimbalee ci darke Seexul Xadim. Sëriñ bi nee na Yàlla ni Yàlla dimbali yéen ñëpp, ñu yàgg koo def, yàgg koo seede. Nee ginnaaw bu loolu wéyee, nee loolu nag ñëpp a ngi ci biir, waa réew mi yëpp a ngi ci biir, ndax réew mi ñaara fi ne mbaa ñett, mbokk, dëkkandoo, taalibe. Nee ñëpp teew nañu. Nee ñoom ñëpp nañu xam ni Sëriñ Tuubaa nee na am na seen cant, am na seen ñaan, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi leen di gërëm. Jépp doomu aadama ji fi teew, moo xam góor la, moo xam jigéen la, mag ak ndaw, bawul kenn. Jërë ngeen jëf. Nee ginnaaw bu loolu wéyee, lii ñu wax nee da ngeen waxaale suñuy soxla, ndax saayir kat ak baatin lépp Yàlla ko def, Yàllaa ko yor itam nag. Nee kon Yàlla bi ak déggoo, loolu mat naa sant Yàlla. Kon ñi nga xam ni yéen nu féete ci wàllu gouvernement bi, di taal di tàmbale ci sous-préfet ba ci Alassane Kane mi président communauté rurale bi ak mboolem ñi leen di jàppale. Sëriñ bi nee na ak njabootu sëriñ bi ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Yëg nañu leen, gis nañ ni ñu leen di jàppe. Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf. Loolu nag nee sous-préfet mi nga xam ni mi kilifa te teew bi ak njabootam gépp tàbbi nañ ci biir, ak Alsaan Kan mi nga xam ni mooy ndawam fi nun. Alsaan nee noo dëkk lu yàgg te ndomb gi yoru ko, waaye boobaat nag lan xaman ci moom lu baax rek la. Ba tey jii bi mu ko yoree gis na benn yoon lii dal doomu aadama gaje dam ba wax loo xam ni mbaa nga def loo xam ni mos na ko cee gis. Nu nga sant baax mbooleem ñu fi teew nag, waxaale ngeen ko, ndax sëñ Goumba Gueye mi, sëñ Balla Mbaye mi, ba ci suñ mbokki ndattu yi, sëñ Thierno Ndiaye ngi nii teewaale ndattu gépp ak mboolem ñu jóge Touba ak sëñ Bara Ndiaye mii, Alaaji Góor Jóob ngi nii teewal mboolem waa kër Ibra Xari ak waa kër Ma Jóob yëpp ak waa kër Ma Jóob yëpp. Jërë ngeen jëf. Loolu daal ma jënd sëñ bi, sëñ Mbàkke mi ngi koy doon. Sëriñ bi ne jërë ngeen jëf. Yàlla mi am fay, Yàlla leen fay. Lu ci waay xam tam xaaj ci jataay bi tey lu déggoo jataay bi na ko wax. Su ko def tam maanaam mbooloo li gën a jekk ci ñoom jëf ca lay rafete, waaye buñ maasee ku ne wax day sumra baan. Jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla fay. Jërëjëf Ndiaye, xam nga bi ñu ñëwee fekk nañ fi Malick Ndiaye Professeur bu dëkk Baba Garage, nu àndandoo ak Fallou Ndiaye nekk commerçant bu mag, bàyyi ko Baba Garage ñëw ci gàmm gi. Kon ci loolu ci la ñuy joxe kàddu gi ki nga xam ni moom wax ci turu borom réew mi. Ñu ñaan ci Yàlla yonte bi sëñ Touba Ndiaye, jumaa ji mu tàmbali Yàlla ko àggale, julli ko lu bëree bëree bëri fi kanam njaboot yi yëpp. Préfet, kàddu gàmmu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku si nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Touba Ndiaye, di ko di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, yokk fanam. Suñu ko nuyoo ba pare, ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci sang ba nekk ca Touba di sëñ Saliou Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Sëñ Mbacké, yaa fi toogal famille yi fii, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax sama mbégte bi ma fi ñëwee tey jii. Bi may ñëw, maa ngi ànd ak Malick Ganila Ndiaye, di coordonnateur comité d'initiative pour le développement de Baba Garage ak force de gendarmerie bi nekk Baba Garage, ñoom laa àndal. Bi ma ñëwee fii, fekk naa fii président Alassane Kane, président conseil rural ak équipe am yëpp. Bi ma ñëwee aussi, fekk naa fi sama xarit di sama rak, di le sous-préfet des Niayes, El Hadj Ba, di sama rak, di sama doomu ndey, di ma dimbali lool ci sama administration au niveau de Baba Garage, parce que ñoo bokk corps bi te fa la dëkk. Maa ngi leen di seedeel sama wóllëre ak moom, sama xaritoo ak moom, ak sama cofeel bu ñu am sama diggante ak moom. Bi ñu ñëwee aussi, fekk nañu fii une délégation du ministre Assane Diagne, ministre de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire. El Hadj Sarr jiite ko, di attaché de cabinet. Mun naa si tuddaale sax Mbaye Faye, parce que su ma ko tuddee, tudd naa ñëpp ci délégation, ak le grand communicateur Ahmadou Seck, suñu communicateur officiel. Je crois que moom ci sama délégation la bokk xam nga. Donc sëriñ bi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku si nekk ci turam ak santam, di gërëm équipe bi conseil rural bi ci préparation gàmmu gi, préparation màggal gi, parce que def nañ ay CLD yu am solo, parce que war nañ ko fi def comme niñ ko defee Dinguiraye, di ko defee feneen, parce que dëkk la boo xam ne dëkk bu am importance la ci ñun. Sëriñ bi fi nekk, sëriñ bu am importance la ci ñun. Donc Alsane, maa ngi lay gërëm, yow yaag sa équipe, ci sa taxawaay bi ngeen taxaw. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, su ma la tuddee tudd naa ñëpp, ci liggéey bi ngeen liggéey bu rafet bi ngeen liggéey ba kii bi egsi fii. Mbàkke, mbégte bu rëy laa am tey. Ngattu dëkk bu rëy la ci ñun. Xam nañ ni dëkk bi toll, xam nañ kilifa yi fi nekk ni ñu toll ci yéen. Li ngeen di dundee yëpp Sëriñ Tuubaa moom ngeen di dundee, moom ngeen di doxe, moom ngeen di wax. Dëkk bi du dëkku ñaan, ngeen di ay nitu jàmm. Képp kenn du fi jógee ñëw arrondissement muy yëg ne Ngattu nga jógee di am yeneen problème yoo xam ne du donc sëñ bi, maa ngi lay seedeel ne fii ñi fi dëkk ak taalibe yi, jàmm ak salaam lañ dox ci suñu diggante administration. Doxinu taalibe, doxinu jullit, doxinu nit ñu jub. Donc comme dëkku ñaan la, ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Cheikh Al Khadim, Yàlla def jàmm ci réew.
Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla dimbali président Abdoulaye Wade ba yéene gi mu am ci réew mi,